رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. بي قد غليت اليوم عبدا له بي قديما دواما للذي اختار بابي. قد غنيت اليوم عبدا بذكره وليكوب الآر والنار والثبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لسكر أكيم هل جناب الهدى سبا أرتله ما دمت عيا واكتفي وأنفي بإبليس عن نعمة دبا إلى التجائي وهو مخن وواسع له الملك ثم الحمد والآل خسبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وبارة تدبيري بي دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وخان الهدى والعرب والبحر والتلبا جزائي على المولى.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di yëkkati kaddu yi ci ndigal lu ma Serigne Cheikh Awa Balla jox. Ñu ngi leen di sant bu baax. Daf ne ma nag naa tàmbalil ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yore kaddu gu yoonu murit te kilifa yi yebal ko fi. Kon ñu jox sëriñ bi kaddu gi rek, fu ndawul sëriñ bi ñëwee moom ñun moom amatuñ ci ay kaddu. Bismillah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñuy jottali kaddu yi rek ci ndigalul suñu kilifa yi tedd yi fi teew, ndax Cheikh Ahmadou Rafahi al imam bu xasee ba wax rek suñu kàddu yi ñëpp tabbi na ci biir. Kon ni mu ko jiitee rek ni la ko mën a yëkkatee, ndax ay waxam moo gën a jot, moo gën a dëggu, moo gën a jot ci li nit ñi dégg. Kon sëriñ bi ñu ngi siyaare bu baax, di waxe ci turu sëriñ Cheikh Awa Balla mu Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo fi dajale ñëpp ci liggéeyu lislaam bu mag bii di jàkka ji nga xam ne ubbi na ko tey. Ngir jàkka moom xam ngeen ne annal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Kon def na li mu war a def, ndax Sëriñ Tuubaa ñi ko xam ñëpp xam nañ ne kër gu mas a sanc bala ñooy defar néeg ba dañuy defar jàkk ja. Kon loolu nag xeeñtu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la.
Sëñ Basiiru nee na lim ciy jottali rek ci ndigalul kilifaam yu tedd yi di sëñ Ahmadou Rafaa'i ibnu Cheikh Mahamadul Fadil nga xam ne moo jiite julli gi, te jiite gim ko jiite it ñépp dal nañ cim xel, ndax ku julli ci ginnaaw kuñ jéggal, am nañu wax ne xadis bi wér na wala wérut, waaye lu ci mën a am, julli ci ginnaaw nit ku baax kuñ am yaakaar ci moom mën naa dalalum xel. Nee na kon suñ julli gii nu fi julli, julli la goo xam ne am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tool bi nga xam ne dal na ci ci biir lislaam, ci biir kër sëñ Touba, te mooy yoon wi, di ci liggéeyal sëñ Touba liggéey bu yaatu, liggéey bu am njariñ. Yàlla na ko ci suñ borom gën a dëgëral, kàttanal ko ci. Nee na wax na ko ko barki démb bi mu koy saare ci màggal gi, ndax wóor na ko ne bu sëñ bi dellu si woon du soppe aw melokaanam.
Neen loolu nag doy na sëkk ci ku bokk ci sëñ bi. Nee na kon ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal sëñ Seex Awa Balla. Moom itam am na doomam ju ko seereel démb ne ko ak jubam, akuk maandoom, akuk ragal yàllaam ak passeefam, te lii firnde la ci. Nee na kon lii xeñtu jëfi sëñ Tuubaa la, ndax fu mu mas a sanc, bala ñoo defar kër gi dañuy defar jàkka ji ba noppi. Te xam ngeen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee. Kon sëriñ bi, sëñ bi xeñtu jeexit yonente bi moo tax mu daan def loolu. Te ko dugg ci jàkka ji xam ne jox na ci Yàlla ab cëram. Kon nag loolu misaal mu rafet la. Nee na mi ngi nuyu suñ mbokk yu tedd yi fi teew yépp, rawatina ñi bàyyi ko Daarul Muxti. Te Daarul Muxti mooy Touba, ndax kër sëñ Touba ak kër Cheikh Ibrahima Fati genn kër la. Ci ku xam histoire, xam taarix, xam ne seen mbir lenn la, du luñ mën a teqale, du luñ mën a xàjjale. Nee na kon nag sëñ Cheikh Awa Balla firnde la ci, ndax Cheikh Mahamadul Fadil moo ko tuddee sëñ Cheikh Awa Balla. Nee na loolu doy na sëkk firnde. Nee na moom itam mu wëlbati ko jàkka ji tudde ko sunu maam ju tedd ja, soxna Faati Isa. Muy misaal mu am solo moo xam ne nee na wax na ko barki dem fi ñëwee, mu ne ko loolu day ñépp a ci war a roy, ndax moom soxna Faati Isa bi muy gëm Sëriñ Tuubaa booba yoonu murit amagut. Kon foofu lees mën a yem. Pasteefam ak dëggoom itam, li ci xew ci taarix ñépp xam nañ, ndax jotaay bi daa xat ba mu nee su cee jaaraat. Nee na kon ñépp ko war a delloo njukkal, te xam ngeen fi ko sëriñ bi tegoon, ba sax tuddi na ko sax ci ak njabootam. Kon loolu mooy diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima Fati. Nee na waxuma seen diggante ñoom, waaye diggam ak sëriñ bi rek doy na sëkk. Nee na kon loolu ñépp ko ci war a roy. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. Ay nee na boo demee ca Makka ak Madina, di fa gis masjidu Seydina Abu Bakar, Aïcha ak Seydatuna Aïcha ak yeneen yu ne demee. Nee na kon lii buñ ko tuddee sunu maam jooji day mel ni misaal la ci loolu. Nee na kon nag ñuy ñaan la Cheikh Mahamadul Fadil defoon ak Cheikh Mahamadul Moustapha ca Taïf. Nee na si Abdul Qadir daana nettali nit ku ko laajoon ne ko dama dégg ñu ne koo jullee nu jéggal ko ay bàkkaaram. Mu ne ko benn firnde laa ci mën a nettali. Sëñ Mourou Moustapha ak sëriñ Fàllu nekk nañ ca Taïf ak ñu bari ci njabootuk sëriñ bi wala lépp sax. Waxtu julli jot ñuy gengee julli gi, di ko gengee ba mujj ne ko warlu naa julli gi képp ku ci ànd koo jiite waat sa yaram araam na sawar. Kon Yàlla tàbbi ci julli gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فراني ومسني وفيهم بهم ذهبا وسخت بك اللهم سخني مراخبي دواما بجاه المصطفى وفن الإحباب. لوت صلاة مع سلام بآله وأصحابه وجل بمجد الرهبان.